A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk jullit yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaare, rawatina yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi may topp ci seen chaîne bi di Asrar 313. Maa ngi sàkku ci yéen ngeen di partage vidéo yi te abonné ci chaîne bi, ndax vidéo yi lu mu gën a yaatu rek gën a am njariñ. Tey nag lii ma leen di won ngeen jàkkaarloo ak moom nii, ñi ma yàgg siifur xam nañ ko, waaye dafa nekk mbir moo xamante ne dafa manqué woon bu yàgg yàgg yàgg, sunguf si moo amul woon. Maa ngi nuyu soxna Ami Njaay bu baax, borom restaurant bu mag bi, moom sonal na ma ci, xanaa daawut di génn ab semaine bu ma wóor laaj ba xam ñëw na wala ñëwut, waaye nag léegi ñëw na, alhamdulilah. Lii nag bayra njaay la boo xamante ni bu ama am solo la, nga xamante ni képp koo xamante ni am nga ko, loo xam looy jaay ak lu mën a doon, njaay moom du taxaw, suñ borom dina jaay njaay mépp ba mu jeex. Moo xam biti nga yor wala magasin wala restaurant wala dangay jaay vente en ligne wala lu mu mën a doon, fexeel ba njaay ma ngay jaay, fexeel ba njaay ma ngay jaay nga di ko ci wis, incha allah njaay moom dana jeex tàkk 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 tàkk. Kon yaakaar naa soxna Ami war ngaa kontaanaat, ndax li nga yàggoon a bëgg xam njariñ li suñ borom indiwaat na ko. Lu amam solo la ci wàllum bayre njaay rek rek nag moo ko tax a jóg. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.